Liggéeyal diw wala dama nekk ci sama bopp. Ñooñu la maam Seydi Hadji Malick di wax ne fu waxtu julli joteeti, bu ñu julli jiwul, ñoog ñiy jaamu xiram benn la ñuy doon. Mu ni yonent bi da daan nekk ci li ko Yàlla sant muy jihaad, te terewul mu daan dem di bàyyi julli gi, bàyyi xare ba dem julli ji. Kon nag bu ñu bokk mukk ci ñi nga xam ne Yàlla tudd na leen ci Alquran ni ñooñu kat la seen maam ya nekkoon ci jaamu Yàlla, bi ñu dikkee dañu ko bàyyi, mooy fa sawfa yalqawna ghayyan ja. Kon nag Xaj Babacar, lépp lu nit nekk te tudde ko jaamu Yàlla, lu julli jotee amatuloo looy def lu dul ne ca. Muy ko la ko sant, muy sa sëriñ mbaa muy sa bopp, Xaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, ñu dalal sunu gan Serigne Hamid Sy. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Sy, Serigne Abdoul Hamid Sy, nga jiite li ñuy wax cellule Zawiya Tidiane. Bala ñoo sori ci waxtaan week xam-xam yi nga xam ni fësal ngeen ko ci gàmmu gi, ma bëggoon xam rek, kuñ ne sëtu Maodo nga, ñu xëy ne ngoon la mawlid, loola ndax day am yëg-yëg spécial wala c'est un jour ordinaire?
Waaw Babacar, jërëjëf. Maa ngi nuyu bokki auditeur u RFM ak téléspectateur u télé TFM yëpp nag, di leen ndokkeel ci bis bi nga xamante ni moo di bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul doon bisu ordinaire, ndax li Yàlla def ci moom ak fonk gu mu ko fonk ba wax ni moom ci boppam ak malaayika yi daañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ne julli ji julli ci moom te selmal ci moom. Julli googu du julli jaamu, waaye julli natt sa bopp ci jikko yu mu ràngoo woon, mu doon sa miroir bi nga xamante ni ca ngay defare sa jikko ba mel ni Yàlla bëgg nga mel ko. Kon nag ku mel noonu nga xamante ni ñëwam yërmande la ci àdduna, wala ci àdduna yi sax lay wax, ndax Yàlla bind na ko lu yàgg doog a bind jaam yi, bind li mu créé yépp, tabarakallah. Kon ku mel noonu nag, bis bi nga xamante ni ca la ñuy màggal juddoom dafay doon mbégte ci jullit yépp, na mu nekkee mbégte ci jullit yooya, noona la doone mbégte ci li Yàlla sàkk yépp, tabarakallahu. Loolu nag moo tax suñu maam Cheikh Alhaji Malick Sy radiallahu anhu sàkkoon di ko defee nii mu koy defee fii ci Tivaouane, moo di fexe ba reproduire le modèle prophétique ci wane njàngaleem, ci jàng Alquran, ci fexe ba nit ñi xam ay jaar-jaaram, tabarakallah.
Am na solo ndax ñu ngi koy gis boobaak léegi, ba burdu ba tàmbalee sax la ñu gis dévotion ak pas-pas gi taalibe yi fësalati. Yéen nag, rawat na li nga jiite di cellule Zawiya Tidiania, seen loxo dugg na bu baax ci ni gàmmu gi tëroo. Est-ce que ren am na lu yees lu ngeen def ci taxawaay beeg defin wi?
Babacar, cellule Zawiya Tijaniya nga xam ni ci ndigalu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin lanu ko taxawaloon, mu amoon ci yéene Ndaw yi tariqa bi, ndaw yi diine, fexe ba dëppale seen yar ak yaru mag ñi ci ni jamono di doxe ba mu bañ ñoo raw, taxoon mu taxawal ko ca gannaaw bu ko Sëriñ Mansour radiallahu anhu, borom daara ji, nangoo. La mu ca bëggoon moo di fexe ba li fi mag ñi bàyyi, ñu taataan ko ci anam yoo xamante ni dana mën a dëppoog li jamono laaj, ngir xiirtal ci ndaw ñi, fexe ba ñu moomale ko seen bopp. Loolu nag ci la cellule Zawiya Tijaniya nekk. Moo wax ni mission dafa nekk benn arc tendu diggante tradition ak authenticité wu message wu mag ñu tedd ñooñu nga xam ni Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu def ci bokk, jël baaraamam teg ko ci wan ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci njàngaleem. Mu nekk nag arc tendu boobu diggante tradition boobu ak modernité bi nga xamante ni dañuy fexe ba bañ a niru suñu jamono, ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy laa dégg mu daan wax ni niru sa baay, niru sa jamono ku gën. Looloo tax nag programme yu bari Zawiya Tijaniya indi ko ci gàmmu. Boo gisee ni wàllu xarala yu bees yi bokk na ci organisation yi nga xamante ni ñoo ko njëkk indi ci wàllu événement bu jëm ci wàllu diine. Boobaak léegi ëpp na 20 at. Ci wàllu woowu, gis ngeen ni ci programmation bi nga xamante ni def nañu ko, amoon na benn hackathon bu ñu organisé woon, mu nekk benn jongante boo xamante ni woo nañ ci ay ndaw yoo xamante ni dañu am xereñte ci wàllu développement informatique. Ñu dajale leen fii ci ay fan fii ci Tivaouane, joxoon leen ay termes de référence ngir ñu wutal ñu ay bunt ci problématique yoo xamante ni dañ koy dund, yëpp di dellu ci wàllu valorisation patrimoine, valorisation ak conservation patrimoine mag ñu tedd ñi. Ba ca njëkk moo di fexe ba wutal ñu lu mel ni bibliothèque numérique, ndax Zawiya Cheikh Al Hadj Malick Sy, li Cheikh Al Hadj Malick Sy radiallahu anhu bind ak li njabootam bind ak li mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom bind, jaadu na tey fu ko nit soxlaa ci àdduna, boo jëlee sa ordinateur mbaa nga jël sa smartphone, boo ko saytoo da nga ko fa fekk. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ni joxe woon nañ ko comme terme de référence ci ndaw ñooñu. Waaye ñu ñaanoon leen it ñu xalaatal ñu benn plateforme boo xamante ni dañu cay jaarale njàngale mag ñi.
Moom laa bëggoon laaj sax, parce que ku dem ci xarale yi loole, maa ngi dégg bibliothèque bi ngeen wax noonu, bibliothèque numérique. Est-ce que ay gëstu moo cay nekk wala xasida yi wala lu cay ne?
Waaw, li cay nekk yëpp dana la mu ëmb yëpp dana bëri. Dana ëmb d'abord li nga xamante ni mooy li mag ñi bind ci ay xasida wala ci ay téere, waaye it lépp loo xamante ni mbind la boo xamante ni boroom xam-xam yi nekk ci génne ci école Cheikh Al Hadj Malick Sy wala sax yeneen école, daañu ko fa mën a fekk ngir yombal accessibilité xam-xam ci wàllu diine fii ci Sénégal, parce que dañ ci xaw a tumurànke. Waaye it ñi nga xamante ni ay chercheurs lañu di gëstu ci wàllu diine, Te léeg-léeg nu soxla xam jaar-jaar ak œuvre yi nga xamante ni mag ñu tedd ñooñu bind nañu ko, ñu mën am accès ci xam-xam yooyu, parce que xëy na jot ci téere bi nga xamante ni téere physique la dafay xaw a jafe léeg-léeg. Kon fexe ba accessibilité boobu yomb, jaarale ko ci xale yi, xarala yu bees yi, dafay doon lu am solo ngir tasaare seen njàngale fépp fu ko nit soxlaa.
Est-ce que jàpp nga ni njàngaleem taxawaayu mag ñeeg liñ fi def yëpp ci diine ak taarix bu mu mënti doon, yaakaar nga ni système mu Sénégal ci njàngale, système éducatif bi, def na la ca war ngir gën a yombal itam saaw gi, law gi?
Waaw, loolu moom defe naa ni ñun ñëpp nangu nañu ni système éducatif bi nga xamante ni moom la ñu am te ñu am ko fii ci Sénégal dafa am lu bëri ci suñu patrimoine intellectuel ak suñu patrimoine culturel loo xamante ni daf ko xaw a bàyyi gannaaw. Maanaam référentiel yi nga xamante ni moom lay faral di utiliser toujours, référentiel la yoo xamante ni ña ko wundu duñu ay produits ci suñu culture ak ci suñu xam-xam.
Maanaam li fi tubaab yi bàyyi woon dafay xaw a sax ba léegi.
Daf fi sax ba léegi, te loolu defe naa ni problématique bu mag la, ndax amul benn œuvre didactique boo xamante ni dafa tibbee ci njàngale mag ñi. Te tey boo demee ci cursus académique yi nga fekk ko fa ñu di ko fa jàngale, loolu amul. Te jàpp naa ni li nu mag ñi bàyyi ci patrimoine ci wàllu woowu ak sax seen jaar-jaar, bari na lu ci seen jaar-jaar loo xamante ni dafa réer, parce que boolewuñ ko ci programme yi nga xamante ni mooy programme mu njàngale yi am, maanaam li ñuy woowee école laïque. Te ku ne xam na école laïque lan moo ko wund ak la ca nekk yëpp, ba nga xamante ni waxuma sax waaye ci wàllu durée, façon ba ñu koy tegee, ba nga xamante ni da nga def 6 at ci benn cycle, te ñu mënoon ko mën a réduire bu fekkoon ni teg nañ ko ci charte yoo xamante ni charte yu dëppoo la ak sunu culture, bu dëppaloo aussi ak njàngale bi nga xamante ni ñoom mag ñu tedd ñooñu dañu ko jaarale ci seen école ak seen njàngale yi nga xamante ni moom la ñu sampe seeni daara. Loolu nag ndax da nga gis ni ci seen daara yooyu bëri na ci ay matière yoo xamante ni dañ ci daan former ñi ñu tegoon ci seen loxo ñu di leen jàngal ci anam ak méthodologie boo xamante ni tabarakallah yu mucc ayib la, wante dañ ko fi bàyyi dem wute référentiel yoo xamante ni wute na ak ni suñu société dëppoo, wute na ak culture bi nga xamante ni moom la ñu nàmpe ci suñu mag ñu baax ñooñu, ba nga xamante ni njàng mi na mu waroon a amee solo, donte sax am na solo, du de amewu ko solo noona, ndax li ñu bàyyi moo bëri. Kon nag jàpp naa ni war nañu xoolaat bu baax système bi, fexe ba intégré waat li nga xamante ni mooy patrimoine boobu ci li nga xamante ni mooy programme yi ñuy jàngale ci école yi.
Am na leneen loo xam tam def ngeen ko, symposium ngir jàngale cosaanu ku njarnde fa Seydi Hadj Malick Sy doon tàggatee ay muxaddam. Est-ce que muxaddam jeex na wala ba léegi mënees na ko gàll ay nit ñu am cër woowu, wala gannaaw sunu àlluwa taxu koo kawe lool, mën naa ne am wala Loolu moom ca jamono yooyu rek la woon.
Déedéet, muqaddama moom dafa nekk loo xamante ni ci lañ koy foog fekk ci yoonu tasawuf, mu di yoonu tariqa yi, ndax principe la boo xamante ni principe d'élection la, principe élection boo xamante ni ki nga xamante ni mooy sa cheikhu tariqa, bu demee ba xam ni yegg nga ci wàllu entraînement spirituel, ci wàllu tarbiya, niveau boo xamante ni dana la mën a habilité nga mën a tasaare li nga xamante ni mooy njàngale ya aju ca tariqa boobu, mu ijaazal la. Dañuy wax ijaaza, benn forme de licence la bu mu lay jox. Loola nag du deñ ci sunu tariqa yi, rawatina tariqa Cheikh na Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu, nga xam ni ci grade yi nga xamante ni moom ngay accéder ngir mën a joxe li nga xamante ni mooy tariqa bi. Muqaddama boobu nag, tabarakallahu, gis nañu ni Cheikh Al Hadj Malick Sy ca njàngaleem na mu ko fexe ba waxuma fexe ba tasaare ko, maanaam fexe ba xam ni njàngaleem warul yem ci benn daara, warul yem ci benn bërëb, mu former ay doomu aadama, tabarakallahu, jàngal leen, defal leen seen tarbiya ci seen wàllu tariqa, ba jàngal leen xam-xam, bàyyi leen ñu dellu ca gox yi nga xamante ni fa la ñu soqi ko ngir tasaare fa xam-xam, tasaare fa njàngale diine, tasaare fa njàngale tariqa. Loolu moo taxoon mu dem ba dëkk bu ñuy wax Njarnde, nekk ca boori Kel, nit ña di ko fa fekk, mu di leen jàngal. Bu leen jàngalee ba nu matal la nu war a xam, mu bàyyi leen nu dellu fa ñu jóge woon. Ñoom ci seen wàllu bopp doon ay formateur, formateur des formateurs, maanaam former ñoo xamante ni dañuy former ñeneen ca gox ya ñu nekk. Ñu nekk mag ñoo xamante ni wax naa ni dafa mel ni Cheikh Al Hadji Malick Sy lam ca wutoon ca ñoom mooy yar leen ci yar boo xamante ni dañuy mel ni moom ci rangu jikko yi nga xamante ni mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ni dafa mel ni clonage la def, clonage boo xamante ni ñamu samp ca gox yooya, ku ne xam na seen sell si, xam seen xam-xam, xam seen fegu, tabaarakallah, ñu xam leen bu baax. Ñu ci mel ni ñoom suñu maam Rawxaan Ngom ca Paal, ku ci mel ni suñu maam Abdul Hamid Kan ca Ndar, waaye mu samp ko ca Kaolack ak Saloum. Ku ci mel ni Aline Diop Maymuna ca Gaaya, wala ku ci mel ni Haji Baba Ndiong ca Podor. Mag ñu sell ñooñu nga xamante ni Cheikh El Hadji Malick Sy moo leen jàngal, formé leen. Dañu jàpp ni war nañu leeral, maanaam dëpp torche ci ñoom ngir ndaw ñi, maanaam génération yi nga xamante ni ñoo mujj xam seen jaar-jaar, waaye mën a ràngoo jikko ak njàngale yi nga xamante ni ñoom lañu moom la ñu daan jàngale. Ñu nekk nag ay nit yoo xamante ni foo natt seen xam-xam ëpp na ko, lu ne la ñu daan jàng. Démb waxtaan yi ñu amoon ci symposium bi, ku mel ni suñu maam Hadi Touré, nga xam ni lu ne jàngale na ko, jàngale na ba jàngale wàllu astronomie, jàngale wàllu mathématique, jàngale même wàllu architecture, ndax tabax na benn jumaa joo xamante ni foofa ca Fass Touré, merveille la ci wàllu architecture, ndax na bâtiment ba toll ak ba mu koy tabax Te jamono yam ko doon tabax, te ba léegi amul benn poteau bu ko téye, ci ay calculam yu muy def yoo xamante ni moo ko permettre mu tabax ko ci anam boo xamante ni jàpp naa ni architecte yi war nañu dem ba foofa xam naka la def ba yëkkati loolu.
Am na solo.
Tabaarakallah.
Am na solo, sëriñ.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni seeni jaar-jaar jaadu nañu wan ko génération yi nga xamante ni ñooy génération yu mujj yi.
Jërëjëf sëriñ Hamid Sy Ibn Al Amin, yaa jiite cellule Zawiya Tijaniya. Waxtaan wi am na solo. Xanaa ñu wax la rek gàmmu gàmmu jàmm ba déwén, incha Allah.
Waa kay, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci gàmmu gi, di leen wax ñu yal nañu Yàlla may ñu fekkeewaat koy ati at.
Amin.
Yàlla nangul ñu suñu tàgg ci yonent bi sallallahu alayhi
wa sallam. Jërëjëf sëñ Hamid, yendu ak jàmm, guddik jàmm, gàmmuk jàmm, di ko souhaiter jullit yëpp, sénégalais yëpp.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC.